Asalaamaaleykum sëñ Moussa, ñoo ngi lay ziare, di ziare Soxna Loota, di ziare mboolem taalibe yi, di la sant ci li nga xamante ne si ni mooy néegu sëy, muy jataay bu ama am solo boo xamante ne si ni altine ju jot nga indi ci lu ama am solo yaag Soxna Loota, loo xamante ne si nii mboolem taalibe yi ak doomu aadama yi fuñ man di ne man cee jëriñu ci ni nga xam ne noonu la ñuy taxawoo sëy ak ci ni nga xamante ne si ni kenn ku ne la cay sa warteef war nga caa taxawe. Tey itam nga dellu si inditi point boo xamante ne si muy point bu ama am solo, muy li nga xamante ne si ni tey moom nga bëgg a waxtaane, muy wàllu contraception yi, muy doom yi nga xamante ne si nii ak pikiir yi nga xamante ne si nii ak yeneen yi nga xam ne jigéen ñi danañ ko jëfandikoo rek ngir soreel seenum jur wala ngir bañ a am doom. Sëñ Moussa, lii nga xam ne mooy wàllu contraception yi itam, muy ci wàllu doom yi nga xam ne jigéen ñi dañ koy jëfandikoo ngir soreel seenum jur wala bañ a am doom, muy ci wàllu pikir yi, muy ci wàllu opération yi ñuy def. Boo gisee tey jigéen ñi ñeme ko ba di ko jëfandikoo, dara waralu ko lu ñi nga xam ne tey ñoom la ñuy wooye ay buur ci àddina. Ñoom ñoo amoon politique boo xam ne moom la ñuy wax politique de dépopulation, mooy politique boo xamante ne si nii dafay wàññi am njur, ngir ne ñoom kat jàpp nañ ne li nga xam ne mooy doomu aadama ci kaw suuf bari na bari goo xamante ne si nii gouvernement yi xëy na mënatuñ leen a dundal, wala doomu aadama yooyu li ñuy yàq ci kaw suuf bari na. Benn exemple bi ma la ciy jox jëkk a jox mooy fee nga xam ne mooy Chine. Demoon nañ ba mayetuñ genn jigéen mu weesu benn doom, te ku ne xam na ne góor ak jigéen fuñ ne di jaxasoo, te bu ñuy jaxasoo rek bu yàggee danañu am doom. Loolu nag boo bëggee sorel seenum jur wala boo bëggee ñu bañ a am doom, dana am leneen loo jëfandikoo, muy ci pikir yi, muy ci doom yi, muy ci opération yi nga xamante ne si nii dees na ko def. Tey jii boo demee ca Europe, yàgg nañoo doxal population ba tey jii boo seetloo, loolu moo waral li ëpp ci seenum réew ay màggat la ñuy doon, parce que seenum jur dafa sore woon wala yenn ci jigéen ñi juruñu. Boo ñëwee fii ci réewum Amérique itam kasaalika naka noonu. Loolu itam moo dema tem tey jii ba wàll si ba yegg si ci li nga xamante ne si nii mooy sunu réew yi. Dees na ñëw ak yéen itam ci détails yi, dees na ñëw ak yéen ci li nga xamante ne si ni mooy façon contraception yi ñuy utiliser, waaye dees na ñëw ak yéen itam ci façon ngaañ yi nga xamante ne si nii mën na koo indi ci jigéen ñi, waaye des na ñëw ak yéen itam ci ndax contraception yooyu à 100% dana tere am jigéen ñi doom am déet. Lii nga xam ne mooy xeetu contraception yi nag bokk na ci itam li ko indi muy développement économique, parce que développement économique dafa dem a dem ba bu njëkk ku ne xam na ne jigéen ñi daanaka li ci ëpp ci kër yi lañ daan toog, daawuñ xëy di liggéey comme ni góor ñiy liggéey. Waaye tey jigéen ñi ci baree bari, surtout ci réew yi taax yi, dañuy xëy di liggéey comme ni góor ñiy liggéey. Te kenn ku ne xam na ne jigéen guy xëy di liggéey ba commencé mos payoor, kooku du bëgg a bàyyi ab liggéeyam. Ba tax nañu ci baree bari itam ngir soreele seenum njur ci benn mu bañ a yàqal leen seenub liggéey itam, tax na ñuy jël li nga xamante ne si nii mooy méthode contraceptive yi pour seenum njur mën a sore ba du leen yàqal dara ci seenub liggéey. Waaye bokk na ci itam jigéen ñi nga xamante ne si nii amuñu jotu yar seeni gone, surtout ci réewi tubaab yi, ba tax na ñoom itam dañuy teel a jàngal seeni doom lii nga xam ne mooy méthode contraceptive yi, ba nga xam ne gone yooyu bés buñ génnee di taxawalu ca bitti itam xëy na duñ ca mën a jële doom. Waaye bari na ci itam ci jigéen ñi nga xamante ne si nii dañuy liggéey ci wàllu cagatu gi. Loolu moom fes na ci réew yi tubaab yi. Ñooñu itam dañuy faral di jël doom yi nga xamante ne si ni moom la ñu wax ay contraception pour ngir rek duñ mën a am doom.
Waaye itam bokk na ci itam li ci gën a am solo, xëy na li ci am njëriñ mooy jigéen ñi nga xamante ne si ni dañoo wopp wala dañoo feebar, wala itam xëy na buñ seenum jur jegee rek boo sàggantut mara day taali dana leen ca dale. Ñooñu itam di faral di jël li nga xamante ne si nii mooy doom yi nga xam ne wala pikir yi wala di def opération ngir solaire seenum jur ngir bañ caa jële aw lor. Waaye itam bokk na ci yi nga xamante ne si nii itam dañ koy jël mooy jigéen ñi nga xam ne rek, comme ni nga ko waxee ci biir introduction bi, dañuy nëbbutu seeni jëkkër di ko jël ngir rek bañ a am doom. Moom daal muy lu yaatoo yaatu loo xamante ne si ni xam naa buñ toppee introduction bi duñ fi jóg, waaye ñu ñëw rek dugg ak yéen ci xeeti contraception yi nga xam ne moom la jigéen ñi ak góor ñi sax nag di faral di jël ngir rek soreel seenum jur wala ngir bañ a am doom. Benn bu ci ne itam, comme ni ma leen ko waxee, dees na ci ñëw ak yéen ci ndax effet, ndax njariñam bari na ak ngaañ ya nga xamante ne si nii moom la mën a indi. Sëñ Moussa, comme niñ ko waxee, xam naa moom dana yéeme lool parce que wàllu contraception moom bu ci ku ci waxtaan léeg-léeg dana xaw a nur lu sàgganu lool. Waaye nag nu jële ko ne émission leeral la rek ak émission docteur la, duñ mën a nëbbu dara, dañ koy leeral ba mu leer rek parce que loolooy tax itam nit ñi mën cee jëriñu. Waaye daal benn bi ci njëkk bi nga xam ne moom góor ñi sax ñoo koy faral di utiliser di ko jëfandikoo mooy li nga xam ne moom la ñuy wax kawas wala ñu koy wax condom. Moom itam góor ñi dañ koy faral di sol ñoom itam rek ngir bañ a am doom. Boobu moom góor ñee ko moom. Nga xam ne moom day tax li nga xamante ne si nii mooy génne ci góor gi kat du mën a yegg ci jigéen ji, parce que ñaari mbir la: jigéen ji dafa am nen boo xamante ne si nii mooy génn ci moom, góor gi itam am man yu moo xamante ne si nii mooy génn ci moom. Waaye bu fekkente ne si nii dafa sol kawas balay yegg ci jigéen ji rek, bu boobaa li nga xamante ne si nii mooy génn ci moom du mën a yegg ci jigéen ji. Moom itam dafay des ci li nga xam ne mooy condom bi wala moom la ñuy xam kawas bi nga xam ne moom la góor gi sol balay jëflanteeg jigéen ji. Waaye boobu itam nekkul ne à 100% la effectif, à 30% mën naa bët, mën naa senn, te bu boobaa du tere jigéen ji mën a am doom. Xam naa daal sëñ Moussa, xaw ma du ma koy waxee waaye doy na. Sëñ Moussa, gis nga kawas yooyu itam nga xam ne góor ñi dañ koy jëfandikoo, noonu la jigéen ñi amee seeni kawas yi bopp itam, ñu koy wax female condom. Boobu itam jigéen ji war koo jëfandikoo lu mat 8 waxtu balay seq kenn dara. Te ku ne xam na ne loolu rek 8 waxtu nga sol ko plastique ci sag suuf di xaar mu normaliser wala di xaar mu réglé wu, loolu rek dafa doy coono. Waxuma la itam ne la plastique boobu itam mën naa senn wala mu bët, wala itam nit ki mën na koo allergique, te bu boobaa itam dafay daal di indi yeneen ngaañ. Te itam yooyu ñu nga xam ne moom la ñuy sol amul benn boo xamante ne si nii dana protéger nit ki wala dana aar nit ki ci feebar yi nga xamante ne si nii ci sëy lay jóge. Moom la ñuy wax les maladies sexuellement transmissibles. Benn am na ci muy syphilis wala muy sida wala muy feebar yi nga xam ne moom la ñuy wax hépatitis, muy feebaru bi nga xam ne virus bi attaqué res wi moo koy joxe, te feebar yooyu yëpp di jóge ci sëy. Feebar yooyu yëpp nag itam amul benn boo xamante ne si nii kawas yi wala condom yi dana la ci musal. Donc loolu itam doon loo xamante ne si ni lu mat a bàyyi xel la.